Laas naan maan ak lu mën a am, moom Ousmane Sonko day ma nga woon ca dàkk bu Medina Gounass ba, def na fa ay promesse yoo xam ne bari na. Moom premier ministre ba xam le ni ab ligne de crédit dees na ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di culte yi, te fas ko yéene nag boole nag ci budget 2026. Le Quotidien naan maan waxtu woowu René Capté Bassène day mi ngi ci xiifal goo xam ne maar day taali, daal dinañ koy transféré ci pavillon spécial. L'Enquête yéene kaay naan man wax war na ci accident yeeg premier secours yi. Fi mu ne nag daanaka sunu laati kaafuk système la, ñaari faatu am ak 29 ci blessé ca Vélingara. Ñoom famille victime yi nag fi mu toll nii ñi ngi ci choc ba maar day taali. Askan wa nag rafetlu taxawaayu ñay faj, donte nag 400,000 ñay yeewoo foofu ca département ba amuñu lu dul ab centre de santé. Docteur Aminata Diop yéene kaay bi naan man ma ngay alerté ci ñàkkuk jëfandikoo kaay yi nga xam ne mi ngi am ci service d'urgence yi nekk ci réewum Sénégal. Direct News naan man ñetti procès yoo xam ne war nañ leen réviser te ñu fas yéene dugg ci taarix mi ngi téléchargé wu ci réew mi, bu Omar Blondin Diop, bu Mamadou Dia, bu maître Babacar Seye. Sud Quotidien naan man monseigneur André Guèye day installé nañu ko cinquième archevêque métropolitain bu Ndakaaru, samp nañu ko. Le Soleil yéene kaay naan man taarix gu yees ubbiku ci monseigneur André Guèye mi nga xam ne installé nañ ko, def ko archevêque bu Ndakaaru. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu ci ñoŋal tourisme, 65 ci milliards ci investissement def nañ ko ci complexe immobilier boo xam ne war na daagu ca Saint-Louis. Fortune Capital SA ci partenariat am ak ay acteurs stratégiques yu ci mel ni groupe Onomo ak cabinet Atepa, waaye itam Sine Qua Non ñoo joxante mbagg ngir taxawal boobule complexe immobilier. Waxtu woowu Walf Quotidien daal di may xamal ne ay financement américain ci Afrique day Trump daal dina koy dakkal gannaaw USAID dakkal na fat dakkal baat ab perte boo xam ne xayma nañ ko ci 555 ci millions de dollars, moom continent bii di Afrique war koo ñàkk. Les Échos yéeni kaay naan man toogal riigul, ma xamal la ni genn waay goo xam ne dafa yoroon benn laxasu yàmba, moom la benn agent bu police taxawal gannaaw ba ko agent ba bëggee.